Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Waaw gars yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Waaw, dañu nekk rek, xam naa ci nettoyer oto bi moo tax, comme ni ngeen koy gisee toujours, du ci biir oto bi lañ koy defee, mais ci biti. Voilà, donc bandi boobu ngeen gis muy Issa Sall. Issa Sall muy ki nekk DG wu Caisse des dépôts et de consignation, CDC. Issa Sall, boo leen fàttale ko, moom mooy maire Mbour, c'est le maire de Mbour. Moom même Issa Sall bi mooy bandi boobu génnoon ne moom moo wax diggante Ousmane Sonko pour mu rencontrer kii nga xam ne moom mooy Mansour Faye. Mu ne Ousmane Sonko moom la yónnee woon audio pour ne ko dafa bëgg a rencontrer Mansour Faye. Moom ak Ousmane Sonko ñoo nekkandoo woon Gaston Berger, université Gaston Berger. Kooku mooy Issa Sall. Benn doomaraam la boo xam ne moom ak moom maanaam coqu Macky Sall yi sax ci biir tubéyu Macky Sall sax moom turam a ngi ci, ñu engravé ko. Suq la dunguru Macky Sall bu nangamtaan lëfal ndeyam la. Focus leen rek, nee naa leen tali bi mi ngi gën a leer di dem. Issa Sall ki nekk Caisse des dépôts et de consignation, moom ak waa DGE, ñoom ñëpp ci complot wu Ousmane Sonko bañ a bokk ci ay élection la ñu nekk, mais mënuñ ci dara. Gis nga, ginnaaw Yàlla, li Yàlla dogal, ñoom baadoolo yi, pauvres yi, tous ces mécréants là, ci gàcce rek la ñuy mujj. Concentré leen, focus, ñu continuer, ñu bàyyi suñu experts yi, bàyyi suñu nga xam ne ñoom ñooy dox doxalin boobu, ñu dox. Focus leen rek, dem leen continuer parrainer te gëm ne incha Allahu rabbi, incha Allah, incha Allahu rabbi, Sonko dana candidat te incha Allahu rabbi moom mooy jël présidentielle 2024. Loolu moo leen teree nelaw. Bu leen kenn bàyyi xel, bu leen leen bàyyi xel. Ne leen répondez pas, ne répondez pas aux provocations, bu leen leen faale. Yéen focus leen rek, ngeen concentré. Issa Sall, c'est le même bandit. Yéen a ngi xam, fàttaliku ki may wax. Moom moo fi génnoon di maanaam manipuler, ànd ak ki nga xam ne moom mooy frère Marème Faye Sall bi, muy Mansour Faye. Ñu comploté ñoom ñaar, ñu ne waaw, Issa Sall ne ci moom la Ousmane Sonko jaaroon saraxu pour gis Mansour Faye. Muy ay duuli neen. Maanaam c'est le même clan, le même groupe de bandits, les mêmes délinquants. Concentrez-vous, focus, focus rek, dinañu yegg fi ñu jëm, incha Allahu rabbi. Wa asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatu.